Dama la soxla woon ndax bëggoon ñu waxtaan ci jàmm ak salaam.
Man mi?
Waaw.
Maa ngi dégg.
Munaas, ñiiroo beeg ŋaayoo bi ñu nekkee daaw ba ren laa bëgg mu dakk. Te ki waral coow leeg problème bi yépp ngañ la, mooy fumiste bi, mooy seytaane bi. Problème mu sàcc ay bi nag, boo tëddee sa néeg ay mu bàyyi la fa guddi yor dugg sama appartement. Su ma waxee ba sonn ne ko demal, bëgguma problème, fa laa koy bàyyi parce que du dem. Man ma dem tëdd ci néegu gan yi. Waaw, fa laa koy bàyyi dem tëdd néegu gan yi. Te ma xalaat ne Maymuna, boobu ba léegi maak yow ñu ngi ci kër gi, li ñu fi muñ yëpp daj ko fi, xanaa duñu bàyyi aawo ngañ bii ñëw di ñu ko nangul.
Xam nga ne yow jàmm buggoo ci dara. Yow lii lan la, Astu Mbay? Sama place bi ngeen jàpp di ko tong tongee, di ko ŋawti ŋawtee, iñaane ma ko, bàyyi leen ma ko, man la ko Yàlla séddee. Maay awa buuru këram. Sama place bi du ma seetaan kenn di ko jël nag. Bu ngeen yebbu, bu ngeen tëddee nelaw.
Maymuna, yow laay waxal. Gis nga ñaar ñu mënta tàkkalikoo dañuy jéem a ànd. Gis nga àdduna bi su avancé, communication moo ko waral. Li tax waxtaan baax. Yow boo toogee fii naan maay aawo, maay jël première position, yow xanaa xamoo ne kii joom ya mu am moo ñu mag mook ngañ, wala xamoo lool?
Kan?
Jeeg nii ci biir jur na doom yu ñu mag maak yow, mook ngañ te ñoo ko jur.
Allo, waaw, salaamaaleykum. Soxna si, naa def? Ça va, alhamdulilah. Ça va, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Waaw, Ndey Siin laa soxla woon, Ndey Siin Tamba. Ah, moom laay waxal. Waaw, xam naa xamante wuñu sax. Waaw, jàmm la, jàmm la rek, jàmm ak salaam. Waaw, man soxna ngañ laa. Waaw, choqué na la kay. Waaw, du man sax, des na keneen, ñaar lañu. Waaw, ñaar lañ kay. Ah, kon waxuloo woon dafa am Dakar, dafa am jabar fi Thiès. Waaw, mu ngi fekk ñaar nag. Waaw, ñaar. Waaw, man nag jàmm ak salaam rekk a tax may woote, ndax xam naa ne ni nga ñàkkee yëg ñun suñu existence, ñun noonu lañ ñàkkee yëg sa bos. Moo tax bi ma yëgee affaire yi, ma ne rafet na ma woo la ñu waxtaan. Waaw, ndaxte àdduna amul solo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te man nag jàmm ak salaam dong nga tax ma doon woote. Waaw, te xam nga àdduna wóorul te jamono dafa tëradi. Waaw, mu ngi noonu, te heure yi dafa bari trop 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 sax ci àdduna bi, te loolu lépp boo ko gisee ñàkk a waxtaan dong la. Waaw, dëgg la, dëgg la soxna si, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, ba daanaka sax loolu noonu laay bañ nag mu dal la. Waaw, damay bañ ëllëg ak si biir mu génn àdduna nga war a doon doo doon. May bañ noonu mu la nëbbee, ëllëg nga am ak moom njaboot. Waaw, njaboot gi war a doon te duñu doon nag. Moo tax ma bëggoon lépp loo jàpp nga bàyyi ko nga ñëw fii Thiès. Waaw, ñu leeral lépp ba mu leer nañ, ku nekk xam fan la sa place nekk. Ah waaw, loolu la. Waaw, non, jarul explication sax, yooyu yëpp jarul explication. Boo ñëwee ba fii Thiès dinañ toog waxtaan, ñu leeral lépp incha Allah. Waaw. Coow li man la, man mii maa waral coow li, maa woote. Wuy ma, nañ dem ci biir, kaay. Ñëwal, doxal ñu dem, kaay, ñëwal nag.
Oh, tàngaay bi tey rey na ma, marché bi tey dafa tàng. Xoolal, damaa wër ba sonn, ulee amul jën, mais commandé naa jën, mais xoolal ndugg bu rafet laa am. Waaye yow may mun a, yow lan ngay def nii? Mais lii sama ay bagage la.
Waaw, say bagage ci biti.
Monsieur. Waaw. Yow lu xew ba nga may génne?
Xamoo lu xew?
Déedéet.
Yow mi nga xamante ne yaa mag cere di 14 18 ak sa Rihanna bu yàgg ngay mel ni Dalida, xamoo li xew. Ndekete yow yaay aawa ngañ, nga ñëw fi fas yéene maa sunguf reen ma, waaye bu soobee Yàlla doo ko fi suule ca biti.
Xanaa mun naa, ça ne va pas.
Ça va très bien.
Yow lan moo la dal nii?
Li ma jot xamoo ko yow.
Mais yow, de quel droit tu sors mes bagages?
Je me permets de le sortir parce que c'est chez moi.
Ah, c'est chez toi.
Oui.
Ah, yow de def naa Bagage mais wax nga naa ma c'est chez toi.
Màggatum kororal mi nga doon doon cere maaseg laa la araw rek a des.
Moo la gën a ñàkk fayda, moo tax nga ñàkk fayda, waaye leen laa lay xamal.
Eh. Yow yaay xajale, xanaa xamoon ne Yàlla xale la àndal. Woyu nga, bandi nga, dem katu cinéma nga, gajangeere nga, xooli ko banaana nga, da ngay génn ci biti xajal ñu. Yow Fàtte nga, fàtte nga trop.
Tuqatu bool.
Chez qui Chacha, on en a marre.
Xam nga lu tax yéen lu sama wax ak yéen du bari? Parce que vous êtes deux idiots perdus. Ngeen fekk un vieux voleur de rien du tout, ngeen dugg si moom parce que pourquoi? War na leen benn liasse de 100 000 francs, sama xaalis la leen takkee.
Yow wuy ma, xoolal nañu takk say jamaak say or, ñun faalewuñ la.
Yow yaay kii xajale.
Yow nag xam nga lan la takkee? Sama bénéfice su magasin, sama liggéey, sama
Danga naan sa bénéfice su yamba ba nga doon jaay. Waxal wax ji.
Mais on s'en fout.
Waaye ba tey
On s'en
Waaw.
Waaye ba tey vous allez m'entendre laa wax.
Tëju ci biir yow ko doo yow ki wax ak yow ngi ñëw.
Allez-vous-en.
Kër gi ngay génne, c'est toi qui t'en vas. Mu naan allez-vous-en.
Diable, est-ce que vous Idiote!
Espèce de vieille.
Foutez le camp de chez moi.
Chez toi.
Vous ne savez pas ce qui se passe.
May ma sama jàmm.
Vous voulez la vérité? Vous l'aurez. Espèce de tricheuse. Mais ñi xamuñu lu xew ah. Waaye xaaral. Lii moom maa koy régler à ma manière. Qu'est-ce que c'est que ça? Ah, boobu ba léegi maa ngi noppi. Tais-toi, je te donne 2 minutes pour arriver ici.
Seen teggi, waaw, teggi, jërëjëf, teggi. Xam nga ni li diis na ci man lool. Ponkal mi nga ma teg, xam nga ni li diis na ci man lool.
Lan laa teg?
Nii lañ may def, di ma sëf rek, di ma sëf rek, may bëgg a dee. Sama yaram yi fépp xóot xóot yi métti rek. Lu yàqu sama diggante ak Nafartiti nag kii la. Xam nga ni lii kuñ ko wax du ko gëm. Ku bon a ngi nii.
Ba ngaa dégg.
Eh, dindi, teggi lii, teggi.
Patron, teel.
Te teggi, gasal. Li nga def lépp ñu ngi lay gis, Yàlla la weer, gasal. Ay, tey lañ lay weer. Dama lay sum ba nga set, dama lay sum ba nga set. Woo xale koñ bi ñu dóor la ba nga dee. Yow bandi nga nan la rek.
Yow ana foofu su.